Lu waay soxla boo fay dem muy faj loola saatan. Tabeek topp Yàlla ak diine moo sax fa Mustafa. Kila am médaille fii saayirin bada baatinin hinayatuhu xablal wilayati Mustafa. Kilay Mbàkke waa ko keeg Luga ak Ndaam di kër ndeyam. Ña doon kaangi kankaang mbaa koleyram fa Mustafa.
Sëriñ bi noo ngi yëkkati am nuyoo bu jóge ci mbooloom confédération Ahibaahil Xadim li nusrati diinil xawim. Ñoom ñi nga xam ni ci seen loxo nga tegoon liggéey bii di guddi gu màgg gii nga xam ni ci la Cheikh Mouhamadul Moustapha samaam ju tedd ja ca pas-pas ba ak rëy yitte ja ak dogu ga defaloon Serigne Touba bëggam gu màgg googe te mooy indi ko ci dëkk bi. 19 fan ci wam sosin waxtu wi tembe fekk na Cheikh Mamadul Bachir ànd ak Maam Thierno Ibra Faati ak Serigne Mbacke Bousso ak ña borom Touba doy loo woon ci ndigalu Cheikh Moussa defal ko ak bëggam te mooy andi ko ci dëkk bi. Waxtu wi tembe ña nga ca liggéey ba te noppeegut. Waxtu woowu yi dëppoog waxtu wi ñu nekk te ba nu xëyee ba léegi ñu koy màggale jàng alxuraan, jàng xasida ak tudd Yàlla ak di ko yëkkati ba nu xëyee ba ci kuréel Tuubaa gi bàyyi. Waxtu wu nekk xasida yaa ngi jib. Fii guddi gi toll nag danoo bëgg rek yëkkati ay kàddu yu bàyyi ko ci mbooloo mi jëmale ko ci liggéey bii nga teg ci seeni loxo muy confédération Ahibaahil Xadim li nusrati diinil xawim, muy juróomi regroupement yi ko composé. Benn bi sa jëwriñ ju màgg jooji Cheikh Modou Lamine Bara jiite ko ak mbooleem section yi yépp. Ba ca des Baye Serigne Mbacke Gueye jiite ko ak mbooleem njabooti borom Pastef yu rëy yooyee àndoon noonu ak ñu màgg ñooñee ba ci yow mii Baye Serigne Mbacke, Baye Serigne Ndiaye Gueye ngi nii toog ak Serigne Khadim Gueye ak mbooleem jëwriñ yi bokk ca liggéey boobu ak jamaatul muridina saadixiina Serigne Bara Lo nekk ca bopp ba, ay jëwriñam ñi ngi ci baas bi. Regroupement Ansaaru Diin Serigne Mouhamadou Mbaw nekk ca bopp ba, ay jëwriñam ñi ngi ci baas bi. Sëñ Mor Seck ñaaw mi jiite fédération Italie mi ngi nii toog, sëñ Ndiaye Sikkim, Baye Cheikh Ndiaye Sikkim ak mbooleem jëwriñ yu bari yoo xam ne ren suñ borom defal na leen tawféex ban fekk si màggal gi. Ak regroupement diaspora muy lu yees loo xam ni yooyu yëpp fekkoon nga ko fi, kilifa yi waajaloon ko nga ñëw wéyal liggéey boobu. Waaye nag diaspora moom sa liggéeyu bopp la nga yokk ko ci muy juróomi regroupement nga tënk leen nekk ca bopp ba nag jiite confédération bi. Liggéey boobu nga teg ci seeni loxo muy guddi gu màgg gi ak liggéey bi nga xam ni dugal nga ko ci biir confédération bi muy benn la jullit ñi suuxat ci ñoom ak dimbalante ak bëggante. Kenn ku nekk bu gisee sa moroom mu mel ni jëmmam la gis, na ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxe woon, laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi ma yuhibba li nafsi. Foofa nga bëgg mbooloo mi àgg fa. Mbooleem jëwriñ yi ñu ngi liggéey ci loolu. Saa boo gestoo sa bët rek di gis ni loolu mi ngi suuxatu ci mbooloo mi ci zahir ak ci baatin, ak mbooleem la ko ëmm nag ci wàllu développement ak mbooleem activités yi nekk yépp. Dañoo baaxoo woon doon yëkkati kenn ku nekk kàddu ci jataay bii, waaye 2 at jàpp 3 ci ginnaaw ñu gis ne kat mbooloo mi ni nga ko nase mu génn kurus, kon dañoo war a nosoo noonu boole kàddu yi bu kenn yëkkatee rek Mel na ni kenn ku nekk ci boppi regroupement yooyu yëkkati nga kàddu, muy genn kàddu. Ren jii ñu jox ko regroupement diaspora, muy Serigne Bara Sall, ni nga xam ne noonu lañ ko joxe woon daaw regroupement Ansaarud-Din, sëñ Cheikh Ndiaye Sikkim, at ma ko jiitu Serigne Khadim Gueye ci turu regroupement Cheikh si, at ma ko jiitu Serigne Cheikh Mbacke Dieng ci regroupement section yi. Ren jii kàddu gi regroupement diaspora moo koy yëkkati ci turu seen jëwrin Cheikh Modou Lamine Bara, waaye kàddu confédération bi yépp lay doon jëmale ko ci yow mi fii liggéey bi toll ak guddi gi ni ñu ko taxawoo ba mu agsi fii. Luñ ci mën a yeesal, luñ ci mën a yëkkati ci zahir mu dugg ci say nopp rek ñu barkeeloo ko doog a àggale guddi gi. Kon sëñ Modou Lamine, bismillah, kàddu gaa ngi nii.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki daayira Ahibahil Khadim li nusrati diinil xawim, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci turu mbooleem juróomi regroupement yépp. Nuyoo bi ak ziyaar bi nag ñu ngi ci jiital suñu wasila Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed, di ñaan suñ borom yàggal ko fi te wéral ko. Noonu itam lañuy sàkkoo ci moom mu ñaanalal ñu mbooleem kilifa yi nga xamante ni ñoom lañ séqal liggéey bi fii te séq ak ñoom juróomi regroupement yi, comme ni ko sëriñ bi tuddee léegi ci jotal ko. Mu ñaanal leen suñ borom kàttanal leen ba liñ yéene ci liggéey bi ñu matale ko tam dëppoo ko bëggam. Kon mbokk yi, ñi dolli sant Yàlla bu baax bi ñu fekkewaatee jataay bii ci jataay wu mucc xëyib wu ànd ak rafet njort ci dëppoon na ak bëggug sëriñ bi nga xamante ni moo ñu ko sant tey. Mu mel ni kàddu yi nga xamante ni mooy tënk jataay bi di kàddu yi cant jóge ci mbooleem regroupement yi, tàmbalee ci ku tedd ki ñu koy liggéeyloo waaye jëm ci mbooleem ñi ñu ko séqal, ngir liggéey bi nga xamante ni sëriñ bi teg na ko ci suñuy loxo, ñu ànd ko ak moom ab diir nag muy bëgg a amub diir. Te buñ ko xaymaa tey ñu doonoon ci ñu dalal baa nga xam ni ngir taxawal liggéey bi am na lu mu laaj ci ak yaatal, ci ay soññee, ci dox ak wax. Tey jii nag macha allah mu mel ni loolu yi nga xamante ni ku tedd ki mi ngi ñu ci doon teete am nañ ci ak rafet njort lool. Di sàkku rek mu dolli ñoo ñaanal ci suñu cant yi nga xamante ni ñi ngi koy sant mbooleem ñi ngi ko séqal ci taxawaay bi nga xamante ni taxawu nañ ko liggéey bi taxawin wu mucc xëy boobu yi mu jëm kanam lool Mbakke. Ndax ku ne ci ñun gis na ni liggéey bi ab tàmbali la, tàmbali boobu nag doonum njàng ci ñun. Tey jii nag njàng moom yi ñu war a tari ngir amuk rafet njort ci li ci kanam ni bëggee nañ koo matale nu dëppoo sa bëgg lu kawe suñu njort, te loolu yi li ci nekk ci suñu kanam doon lu takku lool. Kon cant yi dañ koy yemale foofu jëmee ko ci mbooleem ñi ñu seqal regroupement yi fu waay mën a ne ci àdduna. Waaye di dolle itam ñaax suñu bopp, di ñaax ñi ñu seqal liggéey bi lépp, te xam ni liggéey bi mi ngi ci suñu kanam niñ ko sëriñ bi waxe woon. Te li ci suñu kanam ku ne xam na ni lu takku la, ndax ab tàmbali boo xësee ba dugg ci boo sañoon dana rafet rafetinu mucc xëyib. Fiñ ciy joxe exemple nag mooy liggéey bi nga xamante ni moo taxaw tey, di lii nga xamante ni sëriñ bi jox nañu ko ci ñaari at yi weesu muy école yi. Ku nekk gis na ni mbooloo mi nga xamante ni ñoo ko taxawoo, liñ ko taxawoo ci ay jaayante rekk la.
Te loolu Yàlla defal ñu ci sutura, ñu ci sant baax sëñ Baara Mbakke Mohamed mi nga xam ne moo ñu teetee ci yoonu jaayante, ba nga xam ne kenn ku ne ci ñun am nag rafet njort ci bunt bi ñu gis ci jaayante. Mi ngi ñuy jàppale jàppalin wu mucc xëy boo xamante ni danañ ko seedeel ku tedd ki ci taalibe yi amuñu seenu fay, ndax dépendre tuñ ci ay cotisation, lépp lu ñu sombi mën nañ koo daan ci ay jaayante. Liggéey bii ci suñ kanam mën nañu ni mi ngi ci 50% yoo xamante ni ci ay nit ñoo ko joxe. Kon leneen li ci des lépp am nañ yéene matale ko, waaye xëy na jamono fi toll, waaye li ci am solo mooy liñ ci yéene mooy dëppoo na ak bëggug sëriñ bi. Kon dañ ci dollee sant bu baax, di ci dollee ñaax ñi nga xamante ni defaguñ ci, ñu gaaw te xam ni barigo ci mbartal la, liggéey ba léegi mu yegg, lu ci waay bëgg a def lu nekk jërul mu di ko waaj. Ginnaaw loolu itam ñu ci dolliwaat yeneen kàddu yoo xamante dañ koy seedeel mbooleem jullit yi fu waay mën a ne ci àdduna, ñu xam ni mbooloo mii tënku ci juróomi regroupement yi seen yitte yépp mooy ndigalul sëriñ bi, ci tàmbalee ci bëggug sëriñ bi, yem ci bëggug sëriñ bi, te lépp génnut lislaam. Ginnaaw loolu nag ñu war cee jàngate loo xamante nii li ñu boole ci jataay bi mooy bennoo gi. Bennoo googu nga xam ne dama koo jël ci kàddu yi tam waroon cee jiitu, mooy sëriñ bi sant nañ ci bu baax, ndax seetlu nañ mbooloo mi ak ànd bi, ànd bi rafet na, bennoo gi jéggi na dayoo ci juróomi regroupement yépp, matale na sëkk suñu bëgg. Kon Mbàkke loolu mooy doon kàddu yi nga xamante ni moom lañ doon jàllale jëme ko ci regroupement yi suñu diggante ak suñu mbokki jullit yi, ngir ñu xam ne liggéey bi lépp social la. Kon tàllal nañ ci loxo képp koo xamante ni ab jullit nga, foo mën a ne mën nga cee bokk si, ndax ñi ngi ci sant mbokk mbooleem ñi nga xamante ni ñi ngi ci bokk di ci dox, te ay soppe lañu, ñu ci bari lañ, ñi ngi leen ñi ngi seetlu nañ seenu taxawaay rafet na te mucc na xëyib. Di jeexale rek Mbakke ci wàllu liggéey bi nga xamante ni moom lañ seq ak bureau fédéral. Mu mel ni kenn ku ne ci ñun gis na ni liggéey bi lii ñu ko tënkee muy li ñu ko tënkee muy règlement intérieur ak statut, tëgg na lépp, matale na ko. Kon soññee bi mooy ñun ñi nga xamante ni ñoo ci nekk te di ko doxal, ñu di ko bàyyi xel te xam ni yoon la woo xamante ni lu ko gën a gaaw amul. Te bokk na ci li ngay soññee nga di ko leeral, ñu dëppale ko ak kàddu yi nga xamante ni mbokki taalibe dañ ko faral di wax, di ko jële ci ko tedd ka Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, di laaj nit ñi lu ñu am di ko def fu ñu xam. Loolu nag tax na ñuy soññ képp koo xamante ni yaa ngi ci liggéey bi, loo man ci ak farlu ci say regroupement, loo man ci ak farlu ci say dayra, nga di ko def ci loolu yi nga xamante nii moo dëppoo ak di laaj nit ñi li ñu am di ko def fu ñu xam. Loolu rek mooy gàttal gi nga xamante ni dañ ko ci doon indi, di jégalu bu baax ci kàddu yi, lu ci dëng ñu xam ne matadik doomu aadama la, waaye liñ ci mbokki taalibe yi jotaloon ëpp na lii. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Lamine Bara Sall ci kàddu yi gàtt na waaye ubbeeku na lool ci feeñal pas-pas ak paseefu mbooleem membre boo xam ne yaa ngi ci biir confédération bi ak regroupement ba mën a bokk. Yitte ju kawe ji ñu yëkkati jëmale ko ci liggéey bi ba liggéey bi agsi fii mu agsi. Di ñaan suñu borom defal nu tawfeex ba nu àggale ko, waaye soññe gi mu ci tegit ngir yitte ji ak paseef boobu ñu dox ba agsi fii, ñu yokk jéego yi bu baax a baax a baax, ndax liggéey boobu kat mu tudd fii sëriñ bi am na gàpp bu mu joxoon mbooloo mi ci bëgg na buñ cay àgg ñu jox ko ay caabeem. Kon nag noonu mu ko waxee, nañ yokkaat jéego yi, regroupement bu nekk na yëkkatiwaat kàddu, yëkkatiwaat ay jéego ba bala ñu fa àgg liggéey bi sotti. Ndax kat tawféex ji ñu suñu borom defal ban ànd ak moom, ni ko Cheikh Moussa Bassir di waxee rek, am na foofu kun fa jëmale des laa fasoo dimbale. Kon nag dimbali googu nañ ko gàttandu, ndax lu ñu dimbale àdduna ak àllaaxira rek mooy yitteem, suñu ndimbal tey ak ëllëg rek mooy yitteem. Kon Yàlla na suñu borom dimbale ba noonu mu ko bëggee ñu defe ko noonu.
Waay soxla boo fay dem muy faj loola saatan, tabeek topp Yàlla ak diine moo sax fa Mustafa.
Kila am médaille fii saayirin bada baatinin hinayatuhu xablal wilayati Mustafa. Kilay Mbàkke waa ko keeg Luga ak Ndaam di kër ndeyam ña doon kaangi kankaang mbaa koleyram fa Mustafa.